Waaw, ñu ngi toog ak Ama Baldé, fekk ko fii muy relax samedi, samedi relax. Ama, tey lu xew ba nga toog sa koñ?
Ah, maa ngi de. Xam nga tey sama pël Fuuta bi. Mooy njënte Abdourahmane Diallo.
Ah.
Xam nga pël Fuuta ay kal lañ. Baldé ak Diallo ay kal lañ. Waaw, xam nga kooku moom lu mu nekk dama see war a nekk.
Dëgg la.
Moo tax tey ma ñëw toog nii.
Ana laax bi, jeex na wala?
Laaxu pël Fuuta yi moo ñu ñëw.
Mu ngi mu ñëw.
Waaw, moo ñu ñëw.
Ku rey nag bi? Dégg naa yaa rey nag bi wala Maalo Seras?
Maalo Seras a fees.
Ah.
Waaw,
yow loo si def? Da ngaa jàpp tànk.
Waaw, jàpp tànk après.
Ah, d'accord. Mais dañu gis keroog ak benn vidéo yoog Boy Niang 2 ngeen nekk si benn salle. Da ngeen jubóo?
Non, mosuñoo xuloo, mosuñoo jote dara.
Ah, mais neexul woon, lu xew?
Non, de xëy na yoon yee bokk woon, day préparé ne ma préparé nii, waaye benn lañ ñëpp xam na. Loolu dong la, xam na rek.
Ah, mais est-ce que du ñu boo ngistal, copain?
Waaw, ah, man de waaw, dama leen wax naa leen lu leer, dama leen lépp lu ñuy def rek, nañ ko defee xol. Nañ ko defee loo xam ne sans hypocrite. Ñun ñëpp ñoo far, comprendre.
Waaw.
Parce que bu fekkee tey dañoo def hypocrite, bu subaa tamit day feeñaat rek.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ ko def lépp si fair play, xam ne ñun ñëpp ñoo far. Ñun ñëpp couleur Pikine la ñuy défendre. Mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax a wax ba défendre couleur Pikine.
Dëgg la.
Ma ne leen mënu maa wax a wax ba ñaanal Boy Niang mu am safaan, bu amee safaan man su ma jénnee ëllëg dañ naan waa Pikine lañ daan.
Dëgg la.
Waaw, kon ku nekk rek war na moytu loolu. Parce que Pikine nañu ñor ñun ñëpp. Waaw, intérêt personnel tamit, nit ku nekk tamit booy ñaanal sa bopp lay ñaanal. Xam na man su may julli sama bopp laay ñaanal pour Yàlla may ma jàmm. Waaye tamit nañu xalaat tamit Pikine nañu suñu ginnaaw ñun ñëpp.
Est-ce que yéen ñaar mun ngeen bokk mbalk?
Ah.
Yéen ñaar, est-ce que mun ngeen bokk mbalk? Parce que ñaari kuy ngeen.
Waaw, ñaari kuy na fii, gisoo table marché day doon ñaata place te ku nekk ay wàcc job liggéey li ngay liggéey, am li ngay am yóbbul sa njaboot.
Ah.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga ñun kese nekkuñu fi mbër, ñun ñoo fi mujjee ñëw. Tey ñun ñoo war a xeex loolu.
Waaw.
Parce que Baboy jaar na fi. Eumeu Sène jaar na fi. Pape Cissé jaar na fi. Jules Baldé jaar na fi. Balla Gaye 1 jaar na fi. Pape Père, suñu Pape Diop jaar na fi. Suñu père Fallaye jaar na fi.
Dëgg la.
Ah, ñoom Marsul Diop. Ñoom père Mbacke Ba. Te dara musul ñaaw.
Dëgg la.
Kon ñun bu ñu ñëw ba fii ñun ñu koy ñaawal.
Ngay ñaawal.
Parce que ñoom ñëpp jaar nañ fi, wax dëgg Yàlla dara musul ñaaw. Kon man ak Boy Niang ak kenn ak Sokh ak ñeneen ñun ñoo war a defar parce que yéen bi si ñun la.
Dëgg la. Mais tey Boy Niang bu la joxoon nga takk, di nga takk?
Waaw, man Yàlla moom dafa ma dimbali, damaa gëm suñu borom man. Yàlla suñu borom laa gëm. Man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom laa gëm.
Ah.
Waaw, parce que tamit dama lay wax rek lu waaye def sa bopp tey boo nit bu ma ñëwee jox ko safaan bi tey mun na mars na kontaan, waaye ëllëg Yàlla suñu borom mun na feeñalaat lépp.
Mais moom est-ce que dina la wóolu si combat ba moom ak Balla Gaye 2?
Ah, en tout cas combat moom ak Garga Mbossé, man ak moom ñoo ko doxandoo lépp ba mu jeex. Façon galaaj bu nekk jox naa ko, moom tamit sama combat noonu la doon def.
Waaw.
Xam na mooy loolu.
Mais combat ak Balla Gaye 2 bi nag?
Combat baaba mun na si mal placé tuuti, xam nga tamit nit ku nekk xel.
Waaw.
Am na loo xam ne xel a koy nangu. Mun na si mal placé, waaye dañ siy dox wax si jàppale ko si lépp ba keroog Yàlla di ko si defal jàmm.
Boy Niang wala Balla Gaye 2, koy jàppale?
Ñoom ñëpp ba ñoom ñëpp, parce que ñun ñëpp benn lañ.
Ah.
Waaw, dañuy ñaanal Yàlla suñu borom defal jàmm.
Ah,
am na loo xam ne xam na doo si mën a sori lépp lépp lépp.
Lépp lépp, waaw, d'accord. Yoog Eumeu Sène nag neex na?
Eumeu Sène neex la woon nañ. Xëy na dañuy gëj a gisee ñun ñëpp nag.
Ah.
Waaw, ñun ñëpp dañuy gëj a gisante, wax dëgg Yàlla, comprendre.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, Eumeu Sène maa ngi fàtte combat moom ba Bombardier.
Waaw.
Falaye Baldé ak Malaw def nañ si lu nekk. Këram lañu añee di fa reer ak yooyu, comprendre.
Combat bi paase.
Non, moom a Bombardier.
Moo
après nag ba mu jëlee Modou Lo, xam na. Waaw, après nag comprendre ñu dara moo tax, xam na.
Waaw.
Waaw.
Mais yéen a ngi déggante wala déggante?
Waaw, non, franchement nag déggante jamono yooyu nag ñooñu doon déggante bu baax a baax nag.
Kan moo war a def le premier pas? Yaa war a woo grand bi wala grand bi la war a woo?
Non, grand ñun ñooy raxam.
Ah.
Ñun moo ñu war a mobiliser ñëw tette ñu. Ñun ay raxam lañ. Xale mooy juum.
Xale mooy juum.
Xale la ñuy jéggal, waaye mag kenn du ko jéggal.
Ah,
moom mooy suñu mag, mooy suñu lépp. Ba mu ci tollee, sama papa da ko tette, sama mag Zil Baldé tette ko, ñëpp tette ko. Kon ñun bu ñu ci tollee moom mooy suñu mag, mooy suñu lépp. Moom moo ñu war a ñëw encadré ñun ñëpp. Waaw.
Kon yow loolu ngay xaar si Eumeu Sène?
Non, xaaruma sax si loolu. Xaaruma dara si Eumeu Sène. Xam nga biir Pikine dafa nekk guddi yoo xam ni jamono yi dafa méttee métti métti, li day bëgg a def dara sax doo ko ñemee def.
Waaw. Soo ko ñemee def.
Xam nga, parce que après retour yi nga si dégg ak yooyu moo tax. Mais pas suñu xol ak suñu xalaat yëpp mooy si Eumeu Sène.
Mu ngi si Eumeu Sène.
Parce que mënuñoo tëb fenn di ko jéggaane, parce que loolu naa fekk la sax boo demee ñaan la keneen mu am jàmm. Na bàyyi sa gox ñu ñàkk am jàmm, loolu naa fekk si naa fekk la bokk.
Naa fekk la bokk.
Waaye doo xam foo jëm après, doo dem, doo xam, doo xam.
Doo xam.
Da ngay bëgg waaye doo xam.
D'accord. Yow Sokh moom comme mburu ak soow la de.
Waaw, Sokh sama waay la, Sokh sama xarit la moom. Wax dëgg Yàlla kooku moom sama waay la.
Ah, sa xarit la. Ah.
Du def lu ma yëgul. Dañuy déggante, dañuy defante lépp, dañuy solante yére, dañuy defante lépp, wax dëgg Yàlla moom.
D'accord. Mu jëm si combat bu doy waar de.
Waaw, mu dugg si ko ñoo ngi siy communiqué, ñoo ngi siy waxtaan ñun ñëpp, man ak moom, xam na.
Waaw, moom lu mu waroon yëpp, wax dëgg Yàlla, ba mu ñëwee suñu xel dal na bu baax a baax. Leneen lu si des moo tali rek moo des. Di woo waa Pikine yëpp nañ ko jàppale, xam ni combat Sokh moo gën a doon ñun ñëpp suñu combat capital.
Dëgg la.
Parce que ñun rëcc nañ. Xam na Sokh bi moo nekk buntu àddunaam. Xam na da warul essayer si combat bi. Xam na mu doon nit koo xam ne man dama toog a waajuram gis lu muy def si famille bu baax a baax. Yàlla na ko suñu borom jàppale.
Amiin, amiin. Yow da ngaa tooñ wali wala?
Si naka?
4 ans mënoo am combat.
Waaw, 4 ans mënu ma am combat, waaye jël naa avance.
Waaw, mais avance boo xam ne gars yi tàng na say loxo de.
Non, tàng na jël sama loxo, waaye xam na tey gars yi mooy loolu.
Ah.
Yàlla suñu borom nu may jaglee mbiram nu ko neexee. Du ko defee nu ko neexee. Ñun tam dañ ko koy nangul nu mu neexee. Xam ne Yàlla suñu borom moom am na année boo xam ne tegle naa fi ay combat yu combat.
Waaw.
Xam ne tegle fi trois combat, jël tournoi TNT, xam na. Musuma année balance, xëy na tamit Yàlla suñu borom bu ko nemee dañuy sant Yàlla bu baax a baax, xam ne ay jaam lañ.
Est-ce que du delloo avance Tapha Tine bi moo la jàpp?
Non, ànd delloo Tapha Tine jàpp ma. Parce que ku nekk sa gëm li nga bëgg. Munuma daan Tapha Tine yaa un an, 2 ans, ne maa ngi jëli Papa Tapha Tine. Xam na loolu la donc.
Loolu la donc.
Am fu ma woon visé woon sama bët muy Modou Lo. Yàlla suñu borom nekkul dama ko visé ba pare di si topp, di si topp, jotuma ko, dama ko visé. Yàlla suñu borom may ma ma jël avance am. Yàlla suñu borom na mel ni dañoo war a toog 4 ans wala 3 ans duñu bëri, comprendre? Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, xam ni am na Yàlla de, am na beneen yàpp bu dul jën.
Foo dugal Modou Lo ba mu blessé?
Non, moom moo blessé boppam de. Ba xam naa ba Non, xam naa ba ma tàllal, xam nga signature dama tàllal sama ñaari loxo signature bi.
Du blessure mystique?
Ëmb ko.
Waaw.
Xam naa looloo tax mu dem forcé ji boppam ba gaañu. Loolu dong la.
Mais combat boobu léegi moom yaa ngi koy préparé ba léegi wala combat wala ne pas nekk du sa xel?
Non, man làmb laa fi nekkal.
Làmb nga fi nekkal.
Saay bu ma xew su ma yee làmb laay entraîné. Waaye sa franchement Modou Lo bëggoon naa bëre moom, koo jël avance am, bëgg na bëre moom jël si. Xam na bu doonoon suba, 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 suba.
Waaw.
Moom mooy si yuus sa nekk si yuus. Mooy si yuus de wala ko.
Donc Ama ngi waxtaan, waaw. Bu nekkoon suba suba nga bëre ko.
Waaw.
Ah. Mais combat bu nga gën a bëgg bëre avant ngay bëre waat keneen wala?
Non, nii nii xam nga ku feebar nag wala ku gaañ moom doo toog di ko xaar. Xam nga ay mbër lañ. Ba ñu dugg si làmb dëgg la, visé wu nañ bëre Modou Lo. Visé nañ doon roi des arènes, visé bëre mbër yëpp.
Waaw.
Comprendre ñooñu toog xaar bu lu ñu Yàlla jagle rek ñu xam ne mooy loolu.
Ah, d'accord. Promoteur bi déggante ngeen si?
Non, franchement promoteur bi déggante ba combat bi yàqu ak ba mu amee yooyu yëpp déggante.
Loolu lan nga ko jàngatee?
Non, du dara, xam nga man mbër laa, am naa staff. Moo ñu waxtaan ak Jules Baldé, di waxtaan ñu war a waxtaanal. Man mbër laa. Dama war a nekk si entraînement yi rek. Pas promoteur di communiquer moom. Parce que mooy loolu.
Mais Jules Baldé dem kër Gaston de pour utal la combat yoog Tapha Tine, loolu lan nga ko jàngatee?
Ga demul kër Gaston, Gaston woo ko woo.
Ah.
Gaston moo woo Jules Baldé ne ko dama soxla sa combat ak moom. Ñun yalwaanuñu Gaston, Gaston bu yalwaan am ñun ñoo war a moo ñu kii parce que moom ñoo ñu deseel xaalis. Sama combat Malick Niang moo deseel 15 millions Gaston. Kon ñun yalwaanuñ ko de. Moo woo Jules Baldé na ko carrément kar dama soxla combat Ama Baldé, Jules Baldé ba dem départ dem kii déplacé wu dem. Mu woo ko ay prix yu ñàkk fayda, Jules Baldé ñëw toogal.
Ñu toogoon. D'accord, mais yow yéen ak yow Tapha Tine sa xel a ngi si moom?
Bu baax kay.
Am na promoteur yu koy dox.
Waaw, am na promoteur, wax dëgg Yàlla moom. Du yàgg dara, du yàgg dara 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 moom ma jël avance, ngeen dégg ni Ama am na avance.
Contre Tapha Tine.
Bëri, waaw, waaye tamit demuñu si benn promoteur di naan ko tëggal ñu. Ñu nekk ñu produit boo xam ne dañoo war a dem si kenn di tëggal.
Kon la tawoo daal.
Non. Moom Yàlla suñu borom dimbali nañu. Leen lañ suñu papa njëkk a jàngal suñu àdduna. Muy ñànki ak jàmbat. Jàmbat, sama papa jàmbat lañ njëkk a xam ne góor Yàlla du jàmbat. Góor Yàlla du découragé.
Du découragé.
Ñun ñett yooyu, ñaar yooyu lañ suñu papa jàngal.
Ak doylu.
Waaw, ak doylu. Lu mu metti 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 metti, dañuy xam ne tay tay la. Suba day am.
Kon sa diggante ak Lac de Guiers 2 jaratul ñu koy xaar de.
Non, dañuy bëri, maa ngi laa la.
Non, boo waxee ne sa combat ak Tapha Tine li si des bëreetul.
Waaw, non, dama ne yàggatul dara. Nga dégg am naa combat, waxuma la siise wu ma la benn mbër. Waaye yàggul dara.
Comme mun na nekk Lac 2.
Waaw, ma nga doon Lac 2.
Lac.
Waaw.
Ah, Lac 2, lu tax nga visé ko nii rek? Depuis yàgg na de bi nga yàgg ko topp Lac 2, lan moo waral lool?
2012 ba léegi dañoo war a bëri rek man.
Depuis 2012 yaa ngi koy topp.
Waaw, dañoo war a bëri rek.
Mais Lac 2 xam nga ne du mbër, du mbërum ñeexum ñebe de, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, champion la moom, wax dëgg Yàlla.
Vrai champion la, est-ce que xam nga ne vrai champion la?
Bu naqaree bëreel.
Bu naqaree bëreel.
Waaw.
Bu naqaree daan.
Waaw, bu naqaree daan moom wax
Est-ce que gis nga mbër, est-ce que mbër mus na ko daan ba toog ci kawam?
Non, musul am.
Est-ce que mun nga ko daan ba toog ci kawam?
Ah, yow tamit luy loolu.
Ah, damaa laaj rek, man ne jot na ji laa fi nekkal de.
Man sax baab na nekkul doom, nekkul champion rek moom toog benn place de.
Ah.
Waaw, dëgg la de.
Kon yow Lac 2 du jeexee ay décision médicale ak avertissement.
Man ba may am 18 ans laa të bépp mbër ba may am 18 ans. Boobu duggaguma sax si làmb, nekkuma mbër boo xam ne dañ ne la xaar ñu dugal ko, lu muy gën a màgg xelam di gën a yokk.
Non, non, non. Man 18 ans te naa ponkal yëpp, ponkal yi fi nekk yëpp, ku ma si daan ma daan la. Muy ponkal yi nekk Pikine ak yooyu ñëpp, ku fi nekk ku ma si daan ma daan ma am 18 ans. Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Nekkul affaire dama ko làmbaatu nii rek, làmbaatu nii nii, wax dëgg Yàlla. Lu si war yëpp def na, maa ngi ko si xam na.
Moo tax nga teg choc daal grand bi nii quoi.
Non, teguma soog grand bi, mbër yëpp ne fi, waaye Lac de Guiers suñu combat day neex. Xam nga tamit lu musul am bu amee day neex. Ku musul toog si dënnam. Te man rafet naa njort suñu bëree ma toog si dënnam.
Mais bu ñëwee rek ràcc.
Ah.
Bu ñëwee rek ràcc.
Suñu entraîneur Jean daf ñoo jàngal lu nekk. Ñun dañ fi amoon Boy Guinée.
Waaw.
Am fi Géant. Am fi Laay Bay. Am fi Xaadim Sarr. Am fi Siré Seras. Am fi Sil Balde. Am fi Malo Seras. Am fi Fallaye 2. Ku si nekk ak nooy bëri. Ku nekk ak nooy bëri te
Mais ñooñu duñu Lac de Guiers 2 de.
Ah.
Ñooñu duñu Lac de Guiers 2.
Non, man ñaanuma Yàlla sax ñooñu doon Lac de Guiers, parce que ñooñu mën nañ dara. Mën nañ défendre, mën nañ assurer.
Mais Lac mën na loo xam ne lu benn mbër mënul, mooy rasu. Te rasu arme la.
Waaw, arme la moom.
Waaw.
Waaye tamit Yàlla def nañu tamit ñun mën nañ lu ne. Waaw, si biir bëri lépp mën nañ.
Mais du ñëw sa kaw de, est-ce que xam nga loolu? Te moom boo ñëwul du ñëw sa kaw.
Du.
Moom du la attaqué mukk, te boo attaqué moom te à force da lay jumloo. Est-ce que xam nga Ah, da ngay jëli Lac.
Waaw, man damay attaqué. Lac de Guiers, Lac de Guiers, Eumeu Sène. Moo dàq bëri Pikine.
Waaw.
Eumeu Sène. Àdduna laa la wax, Eumeu Sène si dàq bëri. Waaye am na loo xam ne mënu ko, muy song. Te Eumeu Sène mu ko songee da ko daan.
Yow daal sa yaram mooy laaj Lac.
Te yow xam na yow làmb làmb la, kenn gënu laa xam làmb, xam na Eumeu Sène ndax mun na song wala mënul song. Te moom songee Lac de Guiers da ko daan.
Mais sa yaram daal mooy laaj Lac de Guiers moom sa yaram.
Non, Lac ak keneen Lac dañoo benn pënd bu jàlloon la rek ma tudd ko. Xam nga après bu jeexee jeex na, maa ngi si yeneen ak yeneen. Xam na waaye moom wax dëgg Yàlla. Quatre combats yi may wax yëpp Lac de Guiers ma si dàqal moom franchement.
Mais est-ce que xam nga yow ni ngay toppee sa grand yi nii, am na ay boy yu nekk si ginnaaw yow la noonu, loolu la ñuy rêvé bëre ak yow.
Waaw, maa ngi koy waajal.
Est-ce que xam nga loolu?
Maa ngi koy waajal, gëm naa nag booy. Man boo xam ne benn booy ma nar a munal dara.
Waaw.
Booy judd ay kii, booy judd ay l'an 2000. Ñoo may munal dara de. Boo yooyu, parce que boo yooyu laa mag. Waaye boo yi ngay gis sa ginnaaw yëpp ñoo mag.
Mais ñaar am na ñaar yu bu dudd l'an deux, avant l'an 2000, kenn moo ngi ni taxaw muy rëg-rëg.
Waaw.
Rëg-rëg sax sa kaw la jëm de, est-ce que xam nga loolu?
Pare naa pour ñëpp. Maa ngi fi pour Ama laa, xale laa, su ma rajaxee sama mag yi ba pare.
Ah.
Damay dellu ñëwaat sama morom yi, ëpp ñu ma dool, daa ko ñu ma bëri.
Mais rëg-rëg ndaanaan la de grand.
Waaw, bu mag moom champion la, dañ doon daje diinu Tiwaan Pël yi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Boobu laa musa nangu ndaanaanam. Franchement. Parce que diinu ñun nekkoon nañ fa 6 mois.
Waaw.
3 mois lañ ko jiitoo, mu ñëw yeneen 3 mois, te mbër bu fa nekk. Benn semaine daw. Moom rek laa gis mu toog fa 3 mois yi laa ca loolu am solo, ma ne maalo kii lu mu yàgg yàgg lay doon champion. Kon champion moom xam naa ko, di ko ñaanal carrière am boobu ma ko doon ñaanal. Yàlla na ko suñu borom mottali si lépp.
Est-ce que xam nga ne bu wëlbatee Sa Thiès yow la, si yow la ñëw directement?
Man maa ngi fi, maa ngi fi. Man maa ngi fi, maa ngi fi bu baax a baax di xaar lépp.
Njaago bi tam moo ngi sa xel de, est-ce que xam nga loolu?
Kuy njaago?
Franc.
Kan la?
Franc.
Franc dañ koy daan, bàyyi ba soq jël suñu.
Ah.
Soq Franc mooy.
Franc, Franc njaago bu saf saf la de.
Waaye dégg nga.
Day naan sëng di naan bière. Ah.
Waa Guinée lañ yow.
Ah.
Waa Guinée lañ.
Ah.
Ñu ñooy borom kat yi.
Ah, en tout cas waxal, en tout cas waxal soq mu def lu mu mën de.
Non, day daan bu neexee Yàlla.
Ah.
Xam nga moom ni moom boo jëlee combat ba pare. Wax dëgg Yàlla, man bu keroog ba ñu waxee téléphone dama ne ko man yow xam na man du ma sa géwél. Soo musul ànd damay taxaw xas la, waaye tey boo gisee ma lay takk kon la indi dal na sama xel.
Dëgg la.
Xam na. Kon lu si des rek ñun ñoo koy mottali.
Dëgg la.
Ñun lay kontaagal dal suñu kaw. Xam na am na yoo xam ne buy tey soo ko buy dalante suñu kaw dem ba mu mënee daan. Kon bu taxawee Franc day xeeb Franc.
Day xeeb Franc.
Ñun tey ñun loolu lañ koy liggéeyal. Mu dem ba mun ñoo jàpp ñu yëkkati ba si kaw di dóor suuf avant combat bi. Bu ko defee rek bu ñëwee dara du ko yéem.
Borom plastique yi tamit moo ngi sax, moo ngi si yow la bëgg ñëw de.
Kan la?
Borom plastique yi.
Yow déggoo Su ma Su ma jëloon tournoi bi day xam lan laa ndar.
ki tey jàmm gën. ki téye jàmm gën ak loxoom.
Man maa waroon jël roi des arènes.
Mais ba ki tey jàmm ki moom may pare nga ko pour may chance muy Siteu.
Déggoo ma la. Su ma jëloon roi des arènes Na xam ndax man.
ah.
Kon lu gars yi di wax ndax ma kon lu sama gars yi di wax. Ñu leen gën a dof fuuf. Mënoon naa jël roi des arènes. Boo ñëwoon toog dina xam ne gars yi mi ngi xalaat sa xalaatu moom.
Kon yow boo ko gars yi di écarté ak ay parents.
Non, boo déggee Siteu boobu léegi ma naan la. Kuñ ko maa ñor dama nekkoon si benn yoon.
Waaw.
Muy roi des arènes. Comprendre dama nekkoon si yoon muy roi des arènes. Kon tey doo jël yoon ba pare di xaar leneen. Ma nekk mu mbër boo xam ne dama war a mën a maye sens.
Dëgg la.
Comprendre nekk mu mbër boo xam ne dama war a mën a maye sens. Sens nag du ñàkk. Waaye tamit dangay am ba pare. Ku amul nan lay maye sens?
Yow daal bés boo téye roi des arènes bi sa porte moom mbër yëpp nga ko ubbi.
Mbër yëpp laa ko ubbi. Wax dëgg Yàlla moom su ma demoon ba téye roi des arènes. Le 13 mars su ma bëree woon. Bala 14 mars boo ñëwee interview ma. Boo waa nay xam.
Est-ce que xam nga ne janvier di nga bëre ak Modou Lo?
Incha allah man maa ngi fi ba suba, maa ngi fi Modou Lo. Modou Lo denc bu kii la kon lu ma la waxoon rek beeke bi bàyyiwuma ko ba léegi. Waaw,
Mais combat boobu la Sénégal yëpp di xaar.
Bu ñu demoon ba man ak moom, bu ñu demoon ba jàkka di dugg di julli sax. Bu ñu bokkee sàppi naa ko dóor épaule mu kii ma jugaat foofu.
Mais est-ce que xam nga ne temps yi nekkoo si forme?
Waaw, man maa ngi fi, maa ngi fi.
Mais physiquement temps yi taxawoo de.
Non, maa ngi si moom, wax dëgg Yàlla, du ma nax sama bopp. Man lu war yëpp maa ngi ko def. 4 ans ngi may entraîné. État mënu jékki-jékki yëpp dem si benn fan, si ñaari fan, mënul nekk.
Ah non, dama laa jàng. Damaa gis ne daa temps yi dara newu fi de.
Non, loolu xalaatu man su ma amul làmb sax dama si nekk.
Ah, da nga siy nekk.
Parce que tamit dama xam nga ni ku dul ñaan, ni ku dul daw peloton chaque jour boo si nekkee da nga war a def loo xam ne sa morom góor du la duma. Te am boobu loolu nekkul sëriñ, nekkul ñaan waajur, nekkul dara. Loolu na dem reyante sa bopp si géej bi.
Dëgg la.
Mooy waral ne sa moromu góor du la mënal dara. Loo am am ñaan ñaan ñaan, sa moroomu góor am na ñaan. Loo am am ñaan waajur, sa moroomu góor am na waajur.
Dëgg la.
Waaye lu si des yow yaa koy liggéey sa bopp, boo toog sa moroomu góor du la yëpp. Te xam naa ne maa ngi si géej, maa ngi si diin.
Mais est-ce que xam nga ne yow sa examen bi waroo échec?
Walla si.
Yow Modou Lo. Yow Modou Lo, est-ce que xam nga ne examen la boo xam ne sa bac boo xam ne la waroo échec?
Ah, Yàlla baax na de. Man daal en tout cas xam naa ko bu baax a baax Modou Lo. Dëgg Yàlla.
Xam nga bu baax. Avant ko ci biir combat bi gisante ngeen, mos ngeen daje si town beeg affaire yooyu?
Non, man nag ma leen dem bëri bëriwul.
Waaw.
Franchement bëri moom. Moom bu ma yeewoo maa ngi dem si maalaw. Wala ma dem xool sama gars yi. Wala ma nekk si entraînement yi. Bëriwuma lu may fréquente nag mbëri. Wax dëgg Yàlla, Balla Gaye bi ne gis nii sama mbokk dañuy toog ay ati at duñ gisante, duñ déggante.
Mais ni ngeen doon ànd ak Balla Gaye de wàññeeku na, nu mu demee noonu?
Non, ba làmb rek lañ doon ànd.
Ah, làmb rek.
Bu làmb jotee dinaa dem toppatoo ko. Xam na ñu ànd entraînement, après bu jeexee nekk sama xarit. Xam na sama
Kon Gris Bordeaux bi di nga ko si jàppale?
Gris Bordeaux.
Balla Gris Bordeaux.
Balla Gris Bordeaux, Balla Modou Lo yëpp.
Da nga siy jàpp, da nga siy jàpp bu baax.
Jàpp naa si bu baax. Bii dafa fekkoon na ma nekk France. Di pare combat, xam na. Moo tax.
Yow gars yi lan la, lu tax gars yi di la ànd ak yow pour jàppale? Jàppale doole la wala jàppale mystique? Balla lan lay wut si yow?
Ah, Balla mbër la, may mbër.
Mais lan lay wut si yow? Mystique lay wut si yow wala doole?
Non, du mystique, du doole. Balla am ëpp mystique, ëpp ma doole.
Balla moo la ëpp mystique?
Fuuf. Waaw, moom mystique, man mooy loolu, man làmb mystique mystique nii la day baax rek ñu koy def rek.
Mais Balla jaralu ko bu amee combat nga jël ay càkkaaba dugal ko si koñ wala ay taalibe.
Ah, daa mbër yu koy def.
Waaw, am na mbër yu koy def, yow doo ko def.
Kon na fi càkkaaba du fi duggate ak kii. Xaw ma ko woon.
Amoo ay càkkaaba?
Non. Kon làmb am na toll na foofu léegi.
Non, dama lay laaj ba nga koy may laaj.
Non, xaw ma
Yow mosoo jël càkkaaba?
Ah, man de xaw kon la làmb métti na temps yi.
Ah.
Ay càkkaaba ak taalibe yëpp da si am.
Ah.
Ay bëri bu leen sacrifice doomu jàmbur yi. Bàyyi leen taalibe yi leen dugal si kër yi.
Ah, taalibe mosul dugg sa kër?
Non, xaw ma loolu de man.
Xam nga loolu. Mosoo gis femme mooy ut mbindaan dugg sa kër?
Fii de kër taalibe la, fii de ku nekk fii dugg. Kër gi amul porte man de, ba ma gisee sax ñu tabax ko def si porte sax damaa yéemu. Kër gi moom, kër gi ku mu neex dugg. Kër gi bu desee semaine daal wala benn fan la gars yi nekk xool nekk ñun lu ñu war a nekk na ñu nekk si gars yi may écart.
Waaw, lu tax Alaaji Mbay saltel victoire daanu ba pare, xam nga entraîné woo daanu am blessure ci blessure, lu tax muy saltel victoire wala?
Blessure, xam nga blessure, xam nga ban mooy blessure? Blessure boo xam doo gis. Walaay mbéykat ba mu la wanee tànkam la xool xam na ne kii daa blessé.
Ah, salte loolu daal.
Non, tànk yi gisoo tànkalaay bi. Neewi neewi kañ fu mu am. Xamal ni jàmm amu fa.
Mais lu tax wanul leen ko avant combat bi?
Non, wan nañ ko affaire ko avant combat bi, waaye tey Lac Rose mënul yàqu combat, mënul yàqu. Xam na te booy xool bu se kii la ñu moo tax amateur yëpp ñëw comprendre.
Waaw.
Kon dafa doon def sebe bi ak xel bu dal. Xam na yaakaar ne mun na see am ndam, loolu la donc ñun tam ñun ñi ñëpp ëmboon ko. Victoire lañ yóbbu parce que tamit dofuñu Alaaji Mbay. Mu nekk suñu koñ, nekk si salle ba pare dem entraînement, indiwul forme, indiwul dara, loolu munul nekk.
Mënul nekk.
Munul nekk Alaaji Mbay. Même bu dul dara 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 dara, bu amul combat amul dara. Munul toog semaine, munul toog du entraînement deux fois wala trois fois. Loolu moom munul nekk.
Mënul nekk.
Moom entraînement man mii sax moom lu muy kii man mii di mbër bi sax. Moom gërëm moom loolu da ko tàmm moom. Fajar moom noo ko def mu yéeg dem diin entraînement ñëw toogaat franchement. Yàlla nag mooy ñëwee nu ko neexee xam. Xam nag gàllaaj sax mun na la jàpp ba dañ lay vidé wala ñu kii la ak yooyu mooy loolu. Xam loolu dong la. Alaaji Mbay sportif la.
Loolu dong. Sportif de haut niveau la. Lan ngay wax si Jaguar bi ñu jàpp États-Unis suñu booy xam nga? Loolu la nga siy sànni.
Affaire ba mu nekkee France déggante naa avocat am bi, def naa lépp, def nañ si lu ñu si mun a def yëpp xam nga. Dox nañ si, wax nañ si, xam nga, def nañ vidéo, def nañ lépp. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Parce que man Jaguar moom man maa la ko mën a seedeel. Parce que ba ma nekkee xale moo ma jàngal tàpp, jàngal ma lépp, ma nekk këram xam na. Ci ay julleeg yooyu yëpp moo ma ko jàngal ak yooyu yëpp. Xam na. Mu nekk ku baax xam na. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Suñu borom boobu mu doylu ba wax du ko raw daf du ko raw, Yàlla na ko suñu borom dimbali foofu.
Amiin, amiin.
Xam na jaam nag munul ñàkk ndogal.
Amiin.
Munul nekk xam na. Laay fi moom ah boo jénnee sa kër Dangay xalaat safaan li lay ñëw, dana xalaat kii li lay ñëw. Parce que jullit lañ, Yàlla suñu borom mooy programme bi nu ko ne. Waaye kooku du Jaguar. Jaguar mel noonu. Xam na nit moom sañoo di seedeel nit sax dara, waaye man mun naa seedeel Jaguar bu moom. Waaw.
Donc dégg ngeen appelu Ama Baldé boobu si Jaguar, ñu téye ko États-Unis pour viol, mu nekk cas bu grave parce que mën na fa tëdd à vie. Donc yaakaar naa lii dafa am solo pour ñëpp ku si mën a jàpp rek jàpp ko, parce que Jaguar man mii xam naa ko.
Booy xool jabaram bi, mooy quatre fois mu koy def. Nekkul Jaguar mooy c'est la première fois mu koy def, comprendre? Waaw, parce que man ba ma koy avocat bi, ba ñu woowee Jaguar, Jaguar jabar jee ko woon ko police ñu moo ñu si kër gi. Après Jaguar war a ñëw si kër gi, mu ne Jaguar dawal na dem New York.
Waaw.
Jaguar ba muy daw di dem New York la woo police yi ne leen mooy daw pour dem New York. Dem leen jàppi ko. Léegi nag moom moo joué Jaguar sa yooyu rek.
Coup monté la daal.
Coup monté, waaw, man avocat Jaguar bi man moom ko wax.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, donc looy tàggatoo? Waxtaan bi neex na de.
Waaw, lu may tàggatoo
ak say supporters la nga leen di wax pour dernier loo xam ne lu leer la daal.
Lu may tàggatoo daal, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Xam na internet bi da nga siy dégg. Internet bi da nga siy dégg lu nekk. Xam nga da nga siy dégg lu nekk. Ama waru bëre kii, Ama waru bëre kii. Ama waru bëre, dama naan leen lépp rek Yàlla suñu borom la. Ama benn jàmm bu toog la.
Dëgg la.
Benn julli bu toog la, benn jàmm bu toog la boo xam ne yorul programme, Yàlla suñu borom moo yor programme. Sañ nañ yeew entraîné, sañ nañ yeew dem liggéey, sañ nañ yeew am yàqin ne mbër bi ñoo ko mën. Waaye Yàlla moo yor dernière décision bi, comprendre? Di sant Yàlla bu baax a baax, di naan njabootu làmb, maa leen sant bu baax a baax ne làmb nañ ko gën a xam na nañ gën a kiiwaat. Booy xool suñu làmb bi muy suuxat bu baax a baax làmb bi. Xam na nu mu waroon neexee neexeetu ko. Nu ko gars yi di bàyyee xel bàyyeetuñ ko xel, xam na. Kon nañu ñaan Yàlla rek ñu gànk lànk bi téye làmb bi. Nañu dimbali gën a doxal suñu làmb bi. Parce que moom la ñu am, amuñu leneen lu moom.
Say fans ñu xaar combat.
Waaw, sama fans nañ ma xaar rek, yàggatul dara dinaa am combat bu neexee Yàlla, incha Allah.
Mois de janvier.
Incha Allah naa jël avance daal, xaw ma nag ban date laa koy bëri. Waaye du yàgg dara dinaa jël avance bu soobee.
Donc ñoo ngi woon ak Ama, fekk ko fii muy ngénte, ngénte bu rëy de.
Ngénte Pël Fuuta la, sama kal lañ.
Ah, d'accord.
Waaw, booy xool su ma amee combat, bu ñu nee suba la combat, kër gi laay fanaan, du ma fanaan suñu kër, comprendre? Fii laay fanaan. Fii laay defee sama sarax yi yooyu yëpp.
Bul tax càkkaaba yi ñëw fi.
Ah non, fii xam nga famille lañ, ñun ñii famille lañ. Tey man sama combat mun naa dem fanaan yi kër gi, mun naa dem fanaan yi ko ñëw Alaaji Mbay, mun naa ki ñun problème yooyu amuñu ko. Parce que ñun ñëpp ñoo juddandoo si koñ bi, yorandoo si koñ bi, comprendre? Ñu doon waa koñ boo xam ni amuñu si man kii sago. Lu ma neex neex na ma. Boo balaa lay xam ne waa koñ bi kii na gis bu ma yeewoo 7 heures du matin fii, su ma fi nekkee ñëpp nañ xam ne Ama Baldé nekk na fi. Parce que 7 heures du matin laa yeewu, dugg si koñ bi, mbalak maire yi, mbalak xale yi, mbalak ñëpp, comprendre? Kon ñoom dama leen di ñaanal sama koñ bi, Yàlla na suñu borom defal jàmm. Xam na wax dëgg Yàlla, koñ bu ma nekk moom koñ bu neex la. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo far. Kon lu ñu lay amul siisumaan boobu.
Amul siisumaan. Donc yaa ngi jox rendez-vous gars yi.
Maa ngi ñëw léegi léegi, incha Allah.
Dal seen kaw.
Waaw, yow yaa ma gën a xam.
D'accord.
Dama seetaan sa benn interview moo tax ma gën laa foog, ma xam ne xam na.
Ban interview la woon?
Mooy bala naan Ama Baldé, gars yi dañ doon lalal gars yi siyaada der siyaada kii interview bi.
Dëgg la.
Xam na ma gis noo ko waxee, xam na ni moom boo xoolee kanamam li nga xam ne kii ndax xol lay waxee.
Dëgg la.
Wala day wax nii nii. Xam naa may wax sa xol na ko jëndi.
Dëgg la.
Comprendre? Yow yaa gën a xam, ah dana baax rek di ma laajte.
Donc ñoo ngi woon ak Ama, di ko jaajëfal, di ko ñaan Yàlla nag combat bi nga xam ne ñu ngi koy séntu mois de janvier, Yàlla def si ndox mu sedd mu bëre ko, parce que Ama mooy làmb. Dañ doon wax ne Modou Lo Ama moo war a dekkal làmb, te loolu dëgg la. Modou Lo Ama moo war a dekkal làmb, te ñu ngi ñaan Yàlla Modou Lo wër, Ama wër, ñu jëflante arène nationale. Ñu ñaan fans yi nañu ñëw ànd ak jàmm. Affaire bi entre Ama la ak Modou Lo, parce que bu ñu yàqee combat bi, Ama bëriwul ak Modou Lo, roi bi du dugg Pikine mukk. Combat boobu gis nga moo ngi nii taxaw ba léegi. Donc na fans yi ànd ak jàmm, ànd ak dal, ñëw stade seetaan, yëngal ci kaw, Ama yëngal ci suuf, noonu lañ koy waxee.
Waaw, wóolu leen ma rek, xam nga moom boo amee sa mbër wóolu ko, jarul sax nay sànni xeer.
Dëgg la.
Surtout maanaam mbër bu mun digg géew. Jarul ngeen a sànni xeer, yéen toog leen rek, sañse leen, noos leen, def leen dara, lu si des ñu ñoo koy mottali.
Donc jërëjëf Ama, ñu jox la rendez-vous prochainement si Iba Kane TV.